Salaatu ala nabi day tax nit jege yonent bi sallallahu alayhi wasallam yomal xiyaam, day tax nit ki bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Alhamdulillah wassalaamaani ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Maa ngi sant Yàlla, di julli di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam, di nuyu waa atub salaatu ala nabi, nuyub islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen ñi sopp rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam tey julli ci moom, yéen ñi sàkku leeru jege Yàlla ci lëndëm lëndëm jamono ju jotalo ji, xam leen ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du ay wax rekk yu ñu wax, ay baat yu ñu wax, waaye moom ay kale la, ay caabi la yu ñuy sànni ci buntu asamaan yi mu ubbeeku. Julli ci yonent bi leer la gu ñuy sotti ci xol yi, xol yi set. Waaye julli ci yonent bi ay secret la yu ñuy jëmbat ci ruu yi, su ko defee ruu yi set la. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama lee dex la, dexug yërmaane la, dexug yërmaane goo xam ne ku ci sangu set wecc, waaye ku ci baril, ku baril loo julli ci yonent bi, yiw dana mbambalaan ci yow, bonheur dana bari ci yow, ba nga gis jeexatalu julli ci yonent boobu muy ak dal ci sa xol, di ubbi ko dënn, di barke ci sa dund, muy barke bu bari boo xam ne mën na fi koo natt, mën na fi koo peese. La ko waral nag mooy julli ci yonent bi mooy li jokkale diggante asamaan ak suuf, mooy li nga xam ne waa asamaan ak waa suuf ñoo bokk di ko def. Julli ci yonent bi mooy li nga xamee ne mooy jëfe ndigalu sun borom mi wax ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Xasida gu aaye boobu nga xam ne ci la sëñ bi defaree xasida Mafatihul Bichri. Oh, xasida googu nga xam ne ku ko jàng rek set wecc ci bakkaar. Kon julli ci yonent bi mi nga noonu, moo jokkale asamaan ak suuf, mooy li nga xam ne boo koy def yaa ngi koy defandoog Yàlla ak ay malaakaam. Waaw, boo koy def yaa ngi koy defandoog malaaka yi. Kon mbokk yi, nanu bari lu ñuy julli ci yonent bi, mooy yóbbalub ñuy jox ñuy dox jëm ci Yàlla. Aha, mooy yóbbalub ñu sopp Yàlla, mooy secret ñi Yàlla ubbi, mooy li nga xamee ne mooy yëkkati daraja yi, mooy liy jéggale bakkaar yi ak lum rëy rëy. Julli ci yonent bi mooy li wuññi njàqare yi ak lu njàqare yi tar tar tar. Julli ci yonent bi mooy li faj xaajo yi ak lu xaajo yi jafe-jafe. Li yépp bokk na ci njëriñal julli ci yonent bi. Moom daa mel ne ab jant soxlawul ku koy tegtale, waaye nag xol yi rek ñoo aajoo ubbi seeni fenêtre ngir ceneeru jant bi man ci àgg. Nañ ngoy ci salaatu ala nabi, nañ ngoy ci xasiiday salawaat yi, nanu fexe ci suba gi ñu ciy yee suñu ruu yi, ci ngoon gi ñu ciy dalal suñu métit yi, ci tartar yi ñu ciy yaakaar wuñu njàqare. Bu ñu nekkee ci naataange di julli ci yonent bi day tax du naataange googu duñ ko ñàkk. Nañuy julli ci yonent bi lu njëkk ci sunu xol, lu njëkk sunu làmmiñ di ko tudd. Gis nga julli ci yonent bi bu génnee ci xol bu dëggal da ciy dellusiwaat doon lu ñu ful, day mel ne rek sànni woo sànni muy dellusiwaat ci yow, indil la nag lu rëy ci magasin yërmaane sunu borom. Kon yow mi bëgg a àgg ci Yàlla, yow mi bëgg a jege yonent bi, taqool buntub julli ci yonent bi, boo toq ak moom da nga àgg ci yonent bi, da nga àgg ci sunu borom. Yow mi am ay difficulté, ay jafe-jafe, ay stress, ay njàqare, bari looy julli ci yonent bi, ndax kat moom mooy tax a mucc.
Yow mi bëgg bànneex ci jaamu Yàlla, di yëg caf ko jaamu Yàlla, xamal ne julli ci yonent bi mooy caabi ji. Kon yow Yàlla, Yàlla nga def sunu làmmiñ yi mu dund ci di la tudd. Yàlla nga def sunu xol yii mu fees dell nag bëgg sab yonant. Waaye Yàlla, Yàlla nag ñu may ñu saxoo dappetoo julli ak sëlmal ci sa yonant bi, ci lu feeñ ak ci lu nëbb, ba bu ñuy dajeek yow nu nekk ci kër yonant bi. Bu ko defee sunu téere jëf fees dell ak leer ak barke. Mbokk yi, julli ci yonent bi la ca nekk, wala julli ci yonent bi am na secret boo xam ne nii buñ ko wuññi woon xel yépp gëlëm. Moom du dikkar bu ñuy takk rek, waaye teewlu la bu ñuy yéegee. Mbokk yi, képp ku Yàlla namm ci yow ak taxee di wala naa feq, loolee la ko war a mën a fanq ba nga doon dëgg dëgg jullit sax, doon ñu jële la ci taxee yóbbu la ci taxe, loola lu ci gën a gaaw julli ci yonent bi amul. Nitu Yàlla yi wax nañ loolu. Ku bëgg stabilité, bëgg paix extérieur, intérieur, ku ko bëgg lu ci gën a gaaw julli ci yonent bi, man xawma ko. Te nag julli ci yonent bi màndarga la ci sopp ak bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga, boroom xol bu dund moo mën a saqoog julli ci yonent bi. Ku sa xol dee mu ne ko. Xanaa mbokk yi déggu leen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nee na ku julli ci man benn yoon, Yàlla julli ci yow 10 yoon. Ndaw commerce bu bari bénéfice! Jaam bi joxe lu néew, Yàlla fay ko lu ne gàññ. Yàlla jox ko lu kawe lam ko laajoon, jox ko lu kawe lu rot ci xelam. Képp ku nekk ci njàqare te bëgg Yàlla wuññi sa njàqare, saxal ci julli ci yonent bi. Julli ci yonent bi mooy ngànnaayal jaam bi ci ay xat-xat, mooy escalier bi jaam bi di yéegee. Bu àddina xatee ci yow, àddina tànc la, baril julli ci yonent bi, kon ñu ubbil la bunt bi yaakaar. Bu sa xol woowee nga bëgg sa xol nooy, saxal ci julli ci yonent bi. Jaamu Yàlla bu la jafee, defal julli ci yonent bi muy sa tàmbali, muy sa commencement. Kon yoon wi dana la yomb ci yow. Yow mi bëgg ëllëg booy dekki, dekki bokk ci ña gën a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, taqooloo taqool ak julli ci moom. Moom day tax nga jege yonent bi ëllëg bisub raj rajo ba, bisub pénc ba. Yonent bi nee na ki gën a yey ci man mooy ki ëppoon lu muy julli ci man. Gis nga, ku ëpp lu mu julli ci yonent bi moo gën a yey fii ci àddina ci yonent bi, moo gën a yey ci yonent bi ëllëg àllaxira. Mbokk yi, julli ci yonent bi leer la ci bàmmeel. Mbokk yi, julli ci yonent bi day wett nit ki ci wéetaayu bàmmeel. Mbokk yi, julli ci yonent bi dalay mbégte la ci booy dajeek sa boroom. Moo tax kenn ci aarifina billahi nee na: man musuma nekk ci benn xat-xat lu dul julli ci yonent bi moom laay def lu bari, Yàlla dindi samay xat-xat. Kon mbokk yi, nan fexe def julli ci yonent bi muy sunuy nokk yi nga xam ne du dog mukk. Mbokk yi, bu nu am benn temps perdu, sunu temps yépp nañ ko def ci julli ci yonent bi. Buñ ko def rek muy aada ju sedd, di ko def noonu rek ci aada. Nan fexe ba di ko def avec l'amour, nan fexe ba di ko def ak sopp ak bëgg. Nañ julli ci yonent bi mel ne yonent bi lañuy waxante moom, di ko jox sunu cofeel, sunu julli, sunu bëgg. Gis nga, ku fexe ba réussir ñett yii ci julli ci yonent bi, da nga jot secret julli ci yonent bi. Mooy booy julli ci yonent bi nga am teewlu xol, booy julli ci yonent bi nga màggal yonent bi, mel ne yonent bi dafa teew ngay waxanteeg moom, nga am yëg-yëg boobu. Waaye nga yëg ne yow yaa ngi tàgg.
Yaa ngi kañ, yaa ngi julli ci ki nga xam ne ci moom nga amee lépp luy bonheur, lépp luy yiw. Gis nga ñett yii ko teewlu, sa julli ci yonent bi day mujj doon ak leer gu set gu lay yëkkati te du diis ci yow. Mbokk yi, ku bëgg loo ñaan mu nangu, saxal ci julli ci yonent bi. Mooy li gën a gaaw ci jegeel nit ki, marale nit ki ak yonent bi. Nañuy tàmbalee sunuy ñaan julli ci yonent bi, di ko tëjee julli ci yonent bi. Bu ko defee ñaan gi day yéeg ci asamaan, yéeg bu gaaw. Mbokk yi, julli ci yonent bi, képp ko takkook moom ñu ubbel ko bunt yi, képp ku jaar ci julli ci yonent bi ànd ak dëggal ñu wuyu la. Mbokk yi, ñoo ngi ñaan sunu borom mu def nu bokk ca ñay bari li ñu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci lu feeñ ak ci lu nëbb. Yàlla nañu Yàlla dekkal ci ron keram, Yàlla nañu Yàlla may ak ramoom. Yàlla, lii ñu la ñaan lu yomb ci yow la, innaka ala kulli shay'in Qadir. Kon julli ci yonent bi mi ngi noonu, ay ngëneel kese la. Kon mën nañoo yem fi beneen jotaay. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Salaatu ala nabi day tax nit jege yonent bi sallallahu alayhi wasallam yomal xiyaam, day tax nit ki bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam.